Sëriñ bi dañu sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéey.
Cey waa ji, Sëriñ Tuubaa bu bindutoon dara, su bindutoon, defutoon ci loxoom aw nit ñu jaar fa mu bëggoon ba mu di leen dénk ay yëfam, kon nu muy demee? Koo xam ne bind na mu leer nañ, nangu ñoo jàng mbind mi, mu def ci aw nit li na ci mbind mi mu leer nañ, nangu ñoo topp loola. Dema dem ba mu yàgg, bànneex ak nii laa ko gise ak nii la ma doyee. Am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy. Sëriñ Tuubaa moo wax ne ku bëgg àgg ci Yàlla da ngay ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dem toppi te di ko roy ci koo xam ne Yonent bi nekkatu fi, na dem wuti ku mu koy toppandoo ci moom, koo xam ne du jeng tarfata aynin. Te kookee su ko defee moom jaanam wàcc, kookee muy topp moom itam fu muy teg tànkam mu di ko xool, mu tegu ci xam-xam bu leer nañ, te lu mu gis ci ñoom lu dul noonu mu tàggale ko ak ñoom. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mu leer nañ. Nañ dem jàngawaat mbindum Sëriñ Tuubaa mi te yaatal dënn yi te dalal xel yi, xam ne kenn mënu fa yàqal kenn dara, kenn mënut a xeex kenn, Yàlla noppi na ci lépp. Ki nga xam ne daal mën naa jaaxle mooy ki fab ab àtteem teg ko ci loxoy nit ñi wala mu yaakaar leen ci. Waaye ku yaakaar Yàlla, wéeru ci Yàlla, doyloo njàngaleem Sëriñ Tuubaa te di ko jéem a jëfe, na xam ne fu mu mën a nekk Sëriñ Tuubaa nga ànd ak moom. Ndax xaribun baid dafa am ak baidun qarib. Am na ñoo xam ne ci buntu jumaa yi la ñuy dëkk guddeeg bëccëg, bu ñu jeesoo laal sëriñ bi fi mu nekk, fi ñu ko mujj gise, te sëriñ bi nee na ñu ma sori lañ. Am ñoo xam ne ña nga ca Australie, jege sëriñ bi lool. Jege ak sori gi amut barab, amut espace, amut temps, ci pas-pas la nekk.
Sëriñ bi doon sëkk tey ëllëg, kon nag nañ ko fas yéene liggéey.